Rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalina sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Maa ngi leen di ndokkeel ci laaj bi, ci laaj pas-pas boo xam ne ñenn ci ñi uyoo pii bi ñu ngi koy dund di ko waxtaane guddi ak bëccëg. Mooy pas-pasu nit mooy Yàlla, waaye yonentu Yàlla Muhammad mooy Yàlla. Mu nekk pas-pas boo xam ne nit mën na koo dégg ne bàyyi lii la indi wala Cheikh Tidiane lii la indi, fekk yenentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moytuloon na ko nit ñi, waxoon na bu leen ëppal bali dal nasaara yi dal leen bañ wax ne seen yenentu bi de Iisaa mooy Yàlla, bu leen ëppal ci man. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom it aaye na ko fa ma daaw nasaara xalli an ko qul fihi ma chita bila shakkin wala wahamin. La nasaraan yi waxoon ci yenentu bi, yéen bu leen ko wax. Waaye nag dafa am ci ñoo xam ne buñ déggee taalibi Tijaan def lu xam ne waru ko def, dañ naan Cheikh Tidiane la. Te buñ déggee jullit def lu mu war a def, duñ ne yenentu la. Loolu nag bakkan moo ci nekk. Buñ déggee taalibe Baay def, dañ naan Baay la. Te buñ déggee jullit def lu mu war a def, duñ ne yenentu bi la. Te xamuñ ne ni jullit di ñàkkee topp li yenentu digle, noonu la Tijaan di ñàkkee topp li Cheikh Tidiane digle, noonu la taalibe Baay di ñàkkee topp lu Baay digle. Wala nga ne jullit dafay juum, dafay def bàkkaar, ni nit defee bàkkaar, dégg nga, tuub ko Yàlla jégal ko ko, noonu la ko Tijaan defee, noonu la ko taalibe Baay defee, ndax ñoom ñëpp ay jullit lañ. Dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne la wala nit mooy Yàlla, gannaaw buñ ko layee ci ay layin yu bari ñu tegg ko. Bokk na ci lañ layee ne nit mooy Yàlla, Yàlla dafay dégg dafay gis, te nit dafay dégg dafay gis. Muy lay bu daif boo xam ne danga ci xamee ne kii wax moom xam-xamam nekkul xam-xam bu amul niveau ci xam-xamu zahir, waaye amul niveau tamit ci Yàlla. Te bàyyi day wax ne masamaawu kale ayaan, dégg ak gis bokkut. Da ngay xam ne kii wax feregut ci xam-xamu zahir, waaye feregut ci xam-xamu baatin. Dégg na Yàlla dafay gis dafay dégg, nit dafay gis dafay dégg rek, kon mooy Yàlla. Kon moom xàggut ci xàmmee Yàlla ak nit. Te loolu borom dafa war a tarbiyaat, dafa war a jëlaat kurusam, dañu war a defaraat aqiidaam ci lislaam ak ci tarixa bi nga xam ne mooy tarixa tijaan ak ci fayda bi. Ndax kooku waruñ ko déglu, waaye warut sax toog ak mbooloo, wala warut sax jiite mbooloo, ndax màccut ci benn xam-xam bu mu war a nekkee njiit. Danañ ci indi benn aaya rek boo xam ne danañ ci delloo képp ku koy déglu. Boo demee ci tafsiru Cheikh Ibrahim ci xaaju juróomeel ci sootu Luqmaan page 7 bi bàyyi di firi maa xalqukum wala ba'sukum wala ba'sukum illa ka nafsin waxidatin inna Allaha samiun basirun. Bàyyi mu ngi firi ne allahu muxaalifun li kulli ma siwaahu, laysa indahu basarun kama indana wa laysa indahu samun kama indana wa huwa samiun basir. Yàlla dafa uuteeg lépp lu dul moom. Gisam ak suñ gis yi bokkuñ, déggam ak suñ dégg yi bokkuñ. Kon su ko defee mu xamee ci ne Yàlla ak nit bokkut. Waaye nag dana indi leeral boo xam ne ci ngay xamee ne yow mi gëmloo ne yaay Yàlla, lii ñu wax ne moom la Yàlla man, yow mënoo ko. Mu ne samuhu tabaraka wa taala huwa tajalihi allati axaata bi jamiil masmuaati. Mu ne déggam gi moom Yàlla mooy feeñam gi nga xamee ne feeñal na ko, ak feeñalam bi nga xamee ne dafa peeg mboolem dégg yi, ba nga xamee ne bépp lu ñuy dégg Ci mboolem mbindeef fu mbindeef ne coow la fa am, biir yu ba fa am, Yàlla nga koy dégg. Léegi nag maa ngi lay laaj yow, boo toogee sa kër ñi nga toog di waxtaan sax, am na koo xam ne bu suufelee baatam doo dégg lu mu wax. Ñu bëgg laa gëm ne yow sa dégg gi mooy dégg ak Yàlla gi. Waxuma laa koo xam ne sori na la, waxuma laa ku lay jëw te déggoo ko, lu dul ne rek lu ñu wax ci micro wala ñu wax ko ci daayira wala ñu wax ko ci YouTube nga gis ko ne ñu ngi may tooñ. Ba pare ñu bëgg laa gëm, kooku bëgg laa gëm loo ne mooy Yàlla, te liñ koy wax ci biir, liñ koy jëw déggu ko moom. Kon daf lay nax, waaye tamit yow yaa ngi nax sa bopp ci ànd gi nga ànd ak moom. Wa basaruhu tabaraka wa taala, gisam gi, huwa tajalihi allati axaata bi jameel mubsiraati. Gisam gi it mooy feeñam gim feeñ peek mbooleem gis yi. Kon su ko defee moo tax Yàlla soxlaalul ko dara dara. Fa ala hada ma yashkulu shay'un an shay. Lii moo tax nag dara soxlaalul ko dara wulis dara, ndax moom mu ngi teew fépp. Ne la ala kulli shay'in shahid, Yàlla mu ngi seede lépp, fépp fu mbindeef ne mu ngi janook yow. Te loolu moom jaam bi woote moom àggut foofu. Bu ko defee mu bëgg a gëmloo nit ki ne nit mooy Yàlla parce que mu ngi dégg, mu ngi gis. Loolu nag li muy tegtal ne mooy waa ji ferut ci xam-xam. Ku ferut ci xam-xam toujours bu waxee dafay weddi boppam, dafay gagloo boppam. Ñu indil ko aaya yoo xam ne yuy tegtal ne dégg ak Yàlla gi ak dégg ak nit ki du benn. Wallaahu axrajakum min butuuni ummahatikum laa ta'lamuna shay'an. Yàlla moo leen génne ci seen biiri yaay yi. Yàlla nag génnewut ci moom ci biiri kenn. Laa ta'lamuna shay'an, fekk xamu leen dara. Mu defal leen dégg ak gis ak xel ngir ngeen fàttaliku Yàlla. Loolu mu ngi ca suratu Naxli. Kon su ko defee nit ki bim juddoo amul dégg, amul gis, amul xel, waaye Yàlla defal ko dégg, defal ko gis, defal ko xel. Kon bim juddoo di génn ci biiru yaayam xamul dara. Su ko defee nag Yàlla defal ko dégg, defal ko gis, defal ko xel muy xelaat. Kon aay bi wane na ne nit dafa am fu mu bayee ko, te Yàlla moom alxaqu laysa min shay'in. Waaye nit tamit njëlbeenam xamul dara, te Yàlla képp ku wax ne jaar na ci ñàkk xam rek, yow xam nañ ne yow éeféer nga, doo jullit. Éeféer nag su nee ci biiri jullit ñi di jiite nit ñi, ñoo xamagul ne éeféer la rek. Pas-pasam pas-pasu seytaan la, bu làqoo niti Yàlla yi nekk ci seen biir, su boobaa éeféer la boo xam ne buñ ko xamee dootuñ ko déglooti ci diina. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci laaj bi. Yàlla moom laysa ka mislihi shay'un. Mbindee fi yiy dégg ñoom danañuy dégg, waaye nag Yàlla déggam gi dafa peeg mboolem dégg yi, gisam gi peeg mboolem gisi. Waaye tamit ma yóbbaale ci beneen aya: xatta iza ma jaa'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaaruhum wa juluduhum bima kaanu ya'maluuna. Ñooñ safara buñ ñëwee safara, buñ ñëwee alaxira, Yàlla day seedaloo seen dégg ya, seedaloo seen gisa, seedaloo seen der yi, maanaam waxloo seen nopp ya, waxloo seen bët ya, waxloo seen der yi ca la nga xamee ne ñoom la moom lañ doon def. Kon nit ki am na déggam bu boo xam ne moo ko jagoo ak gisam ak deram. Wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna. Su ko defee ñu ne ñu wax seen der yi ne pourquoi ngeen weer ñu, ndax doomu aadama néew na lu xew ci mbiram te bëtam gisu ko, noppam dégg ko, jëmmam seedewu ko. Kon dara mënta xew ci kanamam lu dul ne rek bëtam gis na ko, wala bu gisut noppam dégg ko, wala bu fekkee dafa tax jëmmam it seede ko. Ñaar yi moom, ñett ñi ñoom mënuñ koo mënta def moom luñ fekkeewul ci ay jëf. Ñu ne waaw, seen der yi lu tax ngeen seede seede boo xam ne daf ñuy waral safara? Qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in.
Ñu ne ah, Yàlla de moo ñu waxloo, Yàlla mi nga xam ne mooy waxloo lépp lum bind, bu ko neexee mu wax. Wa huwa xalaqakum awwala maratin, te moo leen bind njël benn yoon. Wa ilayhi turjauna, te ci moom ngeen di dellu. Kon aay bi wane na ne nit ki dañ koo bind te Yàlla binduñ ko. Wane na ne jaam bi am na déggam ak gisam boo xam ne moo ko jagoo. Waaye wane na ne jaam bi bu defut li ko Yàlla digal safara la jëm, te Yàlla moom du dem safara. Kon su ko defee jaam bi dañ koo bind te dafay dellu ci ki ko bind, te loolu yëpp Yàlla amul ko ko bind tey du dellu ci kenn. Kon su ko defee ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla yal nañu Yàlla defal tawfiq bi jaay rasulillah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.